Et du Sine Saloum.
Bismillahi walhamdulillah wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ñëw jëm ci 14e épisode, muy fi nga xamee ni fi la ñuy leerale pourquoi a ak an, pourquoi ba ak ban, pourquoi ta ak tan, pourquoi sa ak san. Mooy leçon tey. Par exemple, wax nañ ni su fekkee nga xam ni maskatal bii ci kaw la, yaa ngi naan rek yaa ngi koy lire a. Su fekkee maskatal ci suuf, yaa ngi koy lire i. Su fekkee masque lonk bi, da ngay lonk si gémmiñ, muy u. Su fekkee masque rond la, da nga koy booleeg a plus la lettre, muy a b a b a t at. Pourquoi kañ lay nekk a kese ak kañ lañ koy doubler? A bi ñu doubler ko, a bi ñu doubler ko, i bi ñu doubler ko, u bi ñu doubler ko. Pourquoi ñu leen di doubler? Li tax ñu leen di doubler mooy mi ngi tolloog su fekkee dafa nekk l'inaccompli, non, article défini ak article indéfini. Su fekkee article indéfini la, toujours forcément kii ngay indi, lu dul mu nekk nga xam ne mot ba dafa nekk invariable, nga xam ne daf dul changer. Mais su fekkee mot bi day changer rek, na nga xam ni forcément su fekkee amul alif ak laam, kooku forcément an ngay indi wala in wala un. Su amee lif ak laam, yaa ngi indi a wala i wala u. Kon double masque bi, double masque ci kaw fatha, wala double masque ci suuf kasra, wala double masque lonk, ñi ngi tolloo ak article indéfini. Article indéfini muy une wala muy un, na njëkk ci góor gi, un wala une wala des. Voilà, un, une, des mooy article indéfini. Article défini moom mooy alif ak laam, al. Al bi mooy article défini. Ñoom ñi ngi tolloog le wala la wala les wala s l l apostrophe. Lii moo tax ñuy wax an wala in. Ñu joxe ci tuuti exemple. Lu demee ni ki baytun, ba ay tu, ba ay tun. Baytun mooy une maison. Baytun, une maison. Mais soo ci dugalee al, mooy article défini bi. Soo ci dugalee al, dafay nekk a al, mooy al ba ay tu, muy al baytu. Baytun, al baytu. Baytun la une maison, al baytu la maison. Baytun une maison, al baytu la maison. Nga ni faslun, fa as lun, faslun muy une classe. Une classe soo ci dugalee al, muy al faslu, la classe. Fii forcément un ngay indi parce que amul lif ak laam. Fii forcément un ngay indi parce que amul lif ak laam.
Mais fii amul droit indi un, u rek lay doon parce que li mu am lif ak laam. Lif ak laam mooy article défini. Xam nga ni un moo tax un ak u duñ mën a ànd ñoom ñaar. Noonu la. Baytun al baytu, faslun al faslu. Su ko defee kon ñu def lu mel ni exercice. Kursiyun, ku ar si yun mooy une chaise. Kon soo ne al kur si, kon looy wax fii? Yun wala déet? Mi ngoog. Xalamun mooy stylo, bic. Stylo mooy xalamun. Mais su fekkee am na alif ak laam mooy listilo, yaa ngi naan alxala, lan ngay wax fii? Voilà, mi ngoog. Kon madrasatun mooy école. Madrasatun, madrasatun école, madrasatun école. Kon léegi danga naan al madrasa. Kon looy wax fii? Al madrasa looy wax fii? Mi ngoog, mu jeex. Donc kon li nga xam ne moo nekkoon suñu leçon tey mooy su fekkee doublé nañ ko, yaa ngi koy lire, danga ciy ajouté ne, comme ba nga ni ban, ta nga ni tan, sa nga ni san. Su fekkee nag léegi doublé wuñ ko, yaa ngi gis, kon léegi a rek ngay wax ak ba kese. Ah, su ko defee bon, kon lan moo tax ñu koy doubler? Suñ ko doubler kon mot boobu c'est l'indéfini. Su fekkee am na mooy amul lif ak laam. Su amul lif ak laam, c'est indéfini. Su amee lif ak laam, c'est défini. Ndax double masque an wala in wala un moo tolloog un, une, des. Lif ak laam ci boppam, alifun ak laamun, alifun laamun moo tolloog le, la, les ak l apostrophe. Kon loolu mooy li nga xam ne waroon nañ ci mën a taxaw tey. Kon ñu wane rek comme Muhammadun, da nga naan Muhammadun. Après nga ni Zeydun, Zeydun. Après nga ni Umarun. Après nga ni Abdun. Après nga ni Mahfuzun. Waaw, waaye bii waraguñ ci agsi parce que amul xëccaguñ. Donc soo xoolee Muhammadun, kii nag nom propre la. Comme que nom propre la moo tax du changer. Léegi doo ne du am lif ak laam parce que nom propre la. Muhammadun nom propre la, du am lif ak laam. Zeydun nom propre la, du am lif ak laam. Omar nom propre la, du am lif ak laam. Mais lu dem nekk abdun mun na nekk nom propre, mais signification mooy jaam, jaamu Yàlla. Donc day changé mun. Kon bu la neexee mën nga wax al Abdu. Lu dem ni ki Moustapha, mën nga wax al Moustapha, ainsi de suite. Waaw, léegi yii am na ci exception yoo xam ne kii tous les règles boo gis am na exception. Donc kon Muhammadun, Zeydun, Omarun, Faatu, Nabu, yooyu ay nom propre lañ, mun duñu am lif ak laam. Moo tax ay invariable lañ. Moo tax su fekkee u la, u rek nga koy bàyyi. Su dee a, a rek nga koy bàyyi. Su dee i, i rek nga koy bàyyi. Su dee dun, dun rek nga koy bàyyi. Voilà, loolu la. Kon loolu moo nekkoon tey leçon bi. Ñu waxat ci bu gàtt. Xam nga masque li ci kaw muy a, ci suuf muy i, lonk muy u, bii nga boole ko a plus la lettre. Soo defee soo ko doublé, a bi soo ko doublé muy an, i bi soo ko doublé muy in, u bi soo ko doublé muy un, Donc kon lan la an ak in ak un di signifier? Mooy an ak in ak un, foo ko gis moo boobu moo kii moo article indéfini la, mooy du am lif ak laam. Foo gis ne nag mu am lif ak laam, dootu nekk ci un, mais u rek lay doon. Kon loolu moo nekkoon leçon tey bi. Ngeen baal ñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.